Kon wane na ne kon noonu ko sëñ Fallou gi la doon waxee, sëñ Modou, sëñ Abdou Diop imam ak sëñ Modou Mamoun Boussa, mooy li nga xam ne nii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne mooy déclaration bi wane ne kon sëñ Xaadim weer yi feeñ na. Xam naa kon su ko defee rek ñu xam ne suba mooy benn fanu weeru kori bi. Ñu ngi balaax ñëpp di balaax ñëpp. Xam naa damay jox sëñ Fallou Galass Sylla, waa di jaajëfal bu baax it sëñ Maam Góor lay ci li nga xam ne mooy naafila yi, waaye ci bi lépp weer koor yi. Kon sëñ Fallou, xam naa dégg nga li nga xam ne moom la sëñ Abdou Diop imam wax. Kon su ko defee rek ñu bàyyi la kàddu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdourahmane, jërëjëf sëñ Khadim, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall TV, dañuy déglu ci seen rajo Lamp Fall FM 97.4 lëkkaloo 101.5 ca Dakar. Waxtu wi bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñuy séntu weer wi, bi ñu demee ba Yàlla dogal waxtu wi ñu ko doon séntu, dafa am ku ñu wax Serigne Cheikh Mbacke Kajoor, Serigne Cheikh Mbacke Kajoor nekk ca Mbacke Kajoor di imam ja. Ci lañ waxee ne weer wi feeñ na. Kon gis nañ ko ca Mbacke Kajoor, waaye itam gis nañ ko ci yeneen département ak yeneen région. Loolu nag bi mu amee ci lañ jokkoo ak Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, waaye fekk na moom itam mu yónni ay ndaw yebal leen ci jumaa ji, wax nañu ne kon nañ def déclaration la weer wi feeñ na. Kon ñu jàpp ne suba ci alxames ji yemoo ak le 13 mai mooy doon benn fanu korité, waaye dëppoo ak nag di weeru korité. Kon ñu jàpp ne kon weer wi feeñ na, koor gi mat na, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Kon suba la korité insha Allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan ñu teewaat ko at yu bëree bëri, di ñaan suñu borom ñi nga xamante ne bii doon nañ liggéeyal Yàlla ci weeru koor wi, Yàlla Yàlla nangu seen liggéey. Ñi doon woor, Yàlla Yàlla gërëm seen koor. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Sylla moo àndoon na yéen ak sëñ Abdourahmane Lo. Ñu ngi leen di jaajëfal Serigne Khadim, di jaajëfal mboolem équipe technique bu Lamp Fall télévision, di ñaanal Serigne Alioune Thioune, Yàlla Yàlla nangu ab liggéeyam te doole ay xéewalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëñ Fallou
Kon noonu ngeen ko déggee rek, kon loolu mooy sëñ Khadim, dégg nga ko noonu. Kon weer yi feeñ na. Ñu ngi jaajëfal bu baax ñi nga xam ne bokk nañoo ñoom nekk.